Ziar di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di bisu Korite, di balu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ci jiital Seex Muhammadul Muntaxa, di ñaan suñu borom mu yàgg fi lool tànn ci teg mboolem xalifa yi nekk ci réew mi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di ñaan suñu borom yàggal leen fi te may leen ak wér bañ àggale seen mission yi nga xamante ne moom la seen maam bàyyee ñoom ñëpp. Ñu ngi siyaar mbokk yi teew fii ñëpp, imaam yi lañ ciy jiital ak chef de quartier yi ba ci maire bi, di siyaar notable yi fi teew ñëpp, di balu ñëpp ak tey baal ñëpp ak. Mbokk yi, mel ni dañoo génne ci bis bu am solo, ci weer wu am solo, muy weeru koor. Weeru koor nag suñ ko waxee mooy weeru njéggal, mooy weeru njot ci safara, mooy weer woo xamante ne yërmaande da cee bari, weer woo xamante ne nit ki da ciy jàngaat boppam, jàng ci yu bëree baree bari. Bokk na ci li ñu mën a jàng ci weeru koor mooy ak maandute, ndax xam nga ni jaamu Yàlla yépp mën naa am ngistal ba mu des koor, ndax it koor moom kenn du ci ngistal, ndax bu la neexee nga dugg sa biirum néeg jëfandikoo lu la neex ba pare génnaat def famp say tuñ mel ni dangaa woor. Kon koor moom ngir Yàlla rek moo tax nit ki di ko def. Moo tax suñu borom ne koor de maa ko moom, maa koy fayal sama bopp, moonte jaamu yépp moo ko moom de, waaye teewul mu tànn ci koor ne moom moo ko moom. Mu mel ni nag dafa bari njëriñ yoo xamante ni suñ ci jógee war nañ ko yóbbaale. Koor gi war nañ cee mën a jël yóbbaale li nga xamante ne mooy maandute gi ñu ci doon jàng, téye saw làmmiñ, téye sa tànk, téye sa bët, maanaam itam wàññi lekk bu bari, wàññi nelaw yu bari, ndax loolu andi wuñu fi. Mbokk yi, mu mel ni wax bokk na ci li gën a yàq ci àddina bi. Jafe-jafe boo gis ci àddina, boo ci génnee xëccoo alal ak daraja, kàddu génnu ca. Mu mel ni lu mel ni jëw rek, dañuy jàpp ne boroom xam-xam yépp maase woon nañ d'accord ne moo gën a doy waar fanweeri njaaloo, te rambaaj nag moo gën a garaaw fanweeri jëw. Mu mel ni yooyu li muy tekki mooy kàddu nañ koy sàmm, ndax foo fekk yàqu-yàqu kàddu moo ko fa yóbbu. Kàddu nag su xasee rëcc, moom ak confiance ak li ñuy wax opportunité ñoo bokk. Bu xasee rëcc rek jàll na. Mook temps bii waxtu wet soo fexee sàggan sa waxtu, defoo ci li nga war a def ba mu jàll itam, jàppal ne ñàkk nga ko, perte nga ko. Sa kàddu soo ko yëkkatee, jàppal te mënatoo koo dabbu, te lépp kàddu goo yëkkati jëmale ko ci nit, jàppal ne dana dox bàgg ca moom, ndax ka nga wóolu nga koy wax, ka mu wóolu wax ko ka ko wóolu, mu dem ba àgg ci fi nga xamante ne mooy ka ko moom wax ja. Moo tax nañuy moytu kàddu yi te di ko rafetal, tey rafetal yéene yi. Mbokk yi, ñuy xalaat suñu mbokki jullit ya nekk Palestine. Ku ne xam nga ne jamono ji ñu ngi ci fitna ju méttee méttee métti, ñu teg leen ko ci seen suuf loo xamante ne jafe-jafe bu yàgg la. Ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam moo mën a régler jafe-jafe yi, mu régler jafe-jafe boobu nga xam ne moo nekk Quds as-Sarif, nga xamante ne fa la suñu borom jógee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gàddaay bi mu jógee mu reñaan dem ci moom, mu jox ko julli yi juróom, jox ko yu baree baree bari. Subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Kon nga xam ne masjidul aqsa yàgg na lool. Kon nag bu ñu demee ba jamono ji ñu koy agressé, metti na lool ci jullit ñëpp. Ñu ngi leen di massaw. Mbokk yi, mu mel ni dafa am ñaari mbir yoo xam ne ci biir xutba bii ma doon jàng, sëriñ bi doo ko ciy wax, muy lu ñuy wax karam wala lu ñuy wax al-isa. Bu ne booy sàkku teraanga, wala tatlubul karama bi xayri taqwa fa innal karama huwa taqwa, wala tatlubul izzata min xayri asisin mu'is bi jaay abdihi nabiyi al aas. Mu mel ni li ñuy wax tedd nga ak li ñuy wax teraanga, ñoom nag léeg-léeg dañ koy firee kàttan, léeg-léeg ñu koy firee am xel, léeg-léeg ñu koy firee maanaam lépp luy tekki intelligence, lépp lu nga xam ne day tekki ak jàmbaar, lépp lu nga xam ne day tekki ak matt doomu aadama dafa nekk ci mbir yooyu. Mu ne nag loolu boo xoolee aaya bi sax la ko taxawaat ci mooy yonent bi defee li ñuy wax fatu Màkka te jox Bilaal, saxaaba bu mag boobu di Bilaal, te nga xam ne nit ku ñuul la woon, nga xam ne xeebaat yàgg na fi. Waa Màkka ak yenn borom xam-xam yi, ñenn kilifa yi naan ah xanaa yonent bi kay du jël kii nga xamante nit ku ñuul la, muy naan ko yëgal ci kaw kaaba gi te nodd. Ci la aaya boobu wàcc naan innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallaahi atqaakum. Mu mel ni Ragal Yàlla dong mooy classification sociale bi nga xamante ne classification sociale bi gën a wóor, bi nga xamante ne xeebante bi am ci réew mi, même Sénégal dafay am, nga xam ne da ngay gis nit ñuy boddikoon ci biiru xeet, di xeeb ay nit, di suufeel ay nit ndax dañoo sant nangam wala dañoo mel nangam wala dañoo ñàkk wala leneen. Mu mel ni Alxuraan wan nañu ne tedd nga ak mbaax ak njàmbaar nekkul ci juddoo nangam wala nga bokk bërëb sàngam, waaye tedd nga ak mbaax mi ngi nekk ci nga ragal Yàlla, nga am li nga xamante ne mooy ak maandu si yëfi jàmbur, nga am li nga xam mooy maandu téye saw làmmiñ, nga am li nga xam ne moo di ak maandu ak yéen ñëpp jàmm ak di jëf ngir société bi. Nit ki dafa war jamono bu nekk mu am li nga xamante ne mooy njariñ. Duma ko noppi di wax góor googu nga xamante ne mu tasawif bu mag boobu, suufiyanke boobu nga xamante dafa doon di def tawlu tàndarmaam di ca sonn lool, jamono bu nekk mu cay sonn. Kenn di ko seetlu yërëm ko ne ko: góor gi, xanaa yow doo yërëm sa bopp? Toolu tàndarma bii nga xamante ne yaa ngi ciy sonn tam leer na ne doo ci jariñu, ndax xam ngeen ne tàndarma dana def 40 at soog a commencé meññ. Góor ga di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko: yow xanaa bëggoo ma fay tàndarma ya ma doon lekk te xaw ma kan moo ko daan roose? Nit ki foofu la war di jëfee. Loolu nag foofu la nit ñi di rawantee, waaye rawante wuñ ci juddu, rawante wuñ ci ak bokk, rawante wuñ ci lenn. Nag ak bokk fu baax nag dana la sens la, ndax dana tax nga gën a góorgóorlu. Ni ma koy misaale jamono bu nekk, bu sa baay nekkee sëfoor di la teg ci wetam, nga nekk 6 at, 7 at, ngay gis bu paanee, ngay gis su pono bi yàqoo, ngay gis mu wekki, bu amee jafe-jafe leneen nga gis muy wekki. Bu demee ba nga màgg nga am permis, bokkoo koo xam ne dafa dem auto école ak jàng école. Loolu rek mooy sens bi nga xamante ne bokk fu baax moom la, ndax gis nañ doomi yonent yoo xam ne nga safara, gis nañ bàyyi yonent yu nekk safara, gis nañ soxna si yonent yu nekk safara. Bàyyi yonent Yàlla Ibrahima ma nga safara, soxna si yonent Yàlla Luut ma nga safara, doomu yonent Yàlla Nuux ma nga safara, te lépp Alxuraan a ko wax. Kon bokk fu baax doyut, góorgóorlu moo tax Sëñ Tuubaa nag nee na tedd nga ak teraanga ak lu mu mënti doon, jàppal ne ci ragal Yàlla la nekk, te Alxuraan moo ko wax: inna akramakum indallaahi atqaakum. Wax naa leen aaya bi la ko waral. Mu ne wala tatlubul izzata min xayri xasiisin mu'izz. Bu leen sàkku tedd nga, teraanga ci lu may Yàlla. Tey suñu Borom wax na ne inna izzata lillahi wa li rasulihi wa lil muminina. Kon sëñ bi lu mu wax ci biir xutba bi, soo xoolee da nga gis ne ci Alxuraan la. Daanañu dénk nag ngir ñu mën a dund ci dund jàmm, dund goo xamante ne ñun ñëpp dañuy xam ne société bi ñuy dund day am ñoo xamante ne ay wolof lañu, am ñoo xam ne ay séeréer lañu, am ñoo xam ne ay pël lañu, am ñoo xam ne ay tukulóor lañu, am ñoo xam ne ay joolaa lañu, am ñoo xam ne ay jullit lañu, am ñoo xam ne du ñuy jullit. Loolu nag day mel luy bëgg a yàqu ci réew mi, te loolu lu ñu war a bàyyi xel, lu ñu war a sàmm la. Li ñuy wax temps si silmi yi, maanaam coexistence pacifique, war nañ ci jóg fexe nuñ ko gën di sàmmee. Sëñ Tuubaa nag daan nañu jox ay leçon yoo xam ne suñ ko mosoon, suñ ko jàppoon, foog naa ne danañ nekk ci jàmm joo xamante ne du jeex bu mukk. Ñun ñëpp daana wax ne nit ki ñeenti dëkkandoo nga am, ñeenti dëkkandoo yi ku ci nekk na nga dund dëkkoo ak moom, jikkowanteeg moom ñetti jikko. Yàlla sa borom moo ci jiitu. Mu ne Yàlla sa borom, lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex. Mu ne dëkkandoo ba ci topp mooy sa mbokkum deret. Mu ne sa mbokkum deret na ngeen bokk pay pexe, bokk yéene, bokk li ngeen am. Mu ne dëkkandoo ba ci topp mooy sa mbokkum taalibe. Mu ne na ngeen soppante, wóolante tey dimbalante. Bu ne dëkkandoo ba ci topp mooy jàmbur bi nga dëkkal, maanaam sa mbokkum dëkkandoo. Mu ne bul ko xeeb, bu ko bañ te bu ko yab. Yaakaar naa ne nit ñëpp suñu jikko woon noonu danañ noppalu bu baax a baax, ñëpp nekk ci jàmm. Daana waxit ne nit ki dafa war a yor juróomi jikko bu bëggee noppalu ci àddina, mooy noppi ak jekki, liggéey ak jaamu Yàlla ak doyloo li nga am. Noppi, jekki, liggéey, jaamu Yàlla ak doyloo li nga am. Nee na bu ko nit ki defee dana noppalu ci àddina. Nee na soo bëggee mucc ci nit ñett, da ngay def loo am bokk ak ñoom, lu ñu am nga bàyyi ak ñoom ak sab der. Nee na nit ñi boo bëggee mucc ci ñoom, da ngay def loo am bokk ak ñoom, lu ñu am nga bàyyi ko ak ñoom ak sab der. Daana waxit ne nit ki da ngay yor jikkoy sang. Jikkoy sang nag mooy koo xamante ne da ngay mer des ak sam xel, tiit des ak saw fit, ñàkk des ak sa ngor, am bokk ak say noon, tey maslaa ku la jikkoom neexul. Loolu nag mooy li jafe la, maslaa ak ku la jikkoom neexul, loolu lu jafe la. Nit ki ak ginnaaw genn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na genn wàllu nite mi ngi ci nit ki nga accepté nit ki ca nam mel, xam ne kii bokku leen gisin, bokku leen jëmuwaay, bokku leen nangam, nga man ko accepté, nangu ko. Loolu mooy genn wàllu nite. Sëñ Tuubaa nee na te as gor du weddi wor, as gor du weddi jëw, Asgor du jàpp di bàyyi. Yooyu nañ koy jikko la yoo xamante ne suñu maslaa suñu biir, jàppante ko te moytu kàddu yi. Yaakaar naa ne ñun ñëpp danañ dund ci jàmm, moytandiku xeebante bi, moytandiku maanaam li nga xamante ne mooy sous-estimé nit ndax ñàkkam, ndax néew dooleem, ndax fu mu bokk wala leneen. Suñ ko defee, foog naa ne ñun ñëpp danañ nekk ci jàmm, te jàmm rek la suñu borom di def ci réew mi. Bokk yi, ñu gàttal wax yi ndax ñi ci biti ak tàngoor wi, di siyaar mbokk yépp, di leen ndokkeelaat ci bis bi, di ñaan suñu borom may ñu ñu fekk ko at yu bëree bëri, te it suñu borom may ñu, nangul ñu suñuy koor, nangul ñu suñuy naafila, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, te fulal ñu ko, jéggal ñu suñuy rëcc rëcc, jéggal ñu suñuy ñaawteef te suturaal ñu ko. Te bokk yi, nañuy suturaal. Te sëñ Saaliw, suñu sang bu tedd ba, daana wax ne as gor ab as doomu adama su tudd ayib bi mbokkam, weer ko rek la ci nam. Waaye nee na Yàlla su tudd ayib bi jaam bi, jéggal ko rek la ci nam. Kon nañuy suturaalante, ndax nañ jàpp ne boo suturaalee sa mbokkum jullit, yonent bi nee na suñu borom suturaal la. Sutura moom, boo ko jéemee sàng sa mbokkum jullit rek, Yàlla suturaal la. Waaye soo jéemee xaawi sa sutura sa mbokkum jullit rek, suñu borom xaawi sa sutura. Nañuy suturaalante, ndax doomu aadama bu nekk am nga loo xam ne bëggoo ku la ko xamal. Kon nag soo xamalee sa mbokkum jaam loo xamante ne bëggul mu siiw, yow waroo ko siiwal, ndax boo siiwalee yëfi jàmbur, jàppal ne dañ siiwal sa yëf ci saase, ndax suñu borom dafa maandu. Nañuy suturaalante. Sëñ Saaliw nee na suñu borom suy tudd ayib bi jaamam, jéggal ko rek la ci nam. Waaye jaam bi nag suy tudd ayib bi mbokkam, weer ko rek la ci nam. Nañ moytandiku noonu, te ñuy jéggalante, tey suturaalante, te dimbalante, te wóolante, te soppante, jàppante. Suñ ko defee, jàmm rek mooy am si. Ndax nit ki, Sëñ Tuubaa nee na jàmm dañ koy yéene di ko wax ak di ko jëf. Dañ koy yéene di ko wax, di ko jëf. Su fekkee da ngaa yéene ñëpp jàmm, wax jàmm, di jëf jàmm, suñu borom de jox ñëpp jàmm, waaye yow dana la jox jàmm. Nee na su fekkee da ngaa yéene jàmm, di wax jàmm te di ko jëf, suñu borom moom mënta jox ñëpp jàmm, waaye yow dana la ko jox. Waaye nag soo yéenee safaan, di ko wax te di ko jëf, jàppal ne yaa ci jiitu ñëpp. Nañuy wax jàmm, tey jëf jàmm, tey yéene jàmm. Su ko defee, suñu borom defal ñëpp jàmm, defal ñëpp xéewal. Suñu borom Yàlla na sotti naataange ci réew mi, sotti xéewal ci réew mi, dëppale xol yi doomi réew mi, ñëpp nekk benn, ànd ci li nga xam ne moo am solo. Dimbali suñu mbokki jullit yi nekk Palestine ci Alxudsu Sarif, ba fitna ji ñu nekk, suñu borom teggi leen ko, moom mi nga xam ne moo ko man. Tey Alxuraan yàgg na ko wax, te bis dana ñëw suñu borom teggi fitna jooju ba mu set wicc. Yàlla na suñu borom def ci nu mu gën a gaawee. Mbokk yi, kon kullu aamin wa antum bi xayrin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.